Bi oustaz, kii nag moom nee na ginnaaw ba mu sëyee ak jabaram lu weesu 3 at, moom nag nee na mu ngi door a rendre compte que ne bëggul jabar ji.
Mi ngi door a rendre compte ni.
Bëggul jabaram. Ginnaaw 3 at bi nga xamante ne sëy nañ, xelam dafa nekk ci ki nga xamante ne moom mooy kim njëkkoon a nekkal, maanaam amour d'enfance am. Ñoom nag mënuñu woon takkante parce que dañoo nekk affaire waaso, moo tax mënuñu woon sëy. Mais nee na après bi mu takkaatee jabar, mu ngi door a sentir ne jabaru faj mer la, jabar jii daal bëggu ko. Nee na léegi nag nan la mën a def ba divorcé te du ci am bàkkaar te it du teg naqar jabaram ji, oustaz?
Sama waxu léegi bi la dégg.
Lan la?
Wax naa léegi.
Ah.
Ma ni bu leen dara àddina jaral dugg ci lu ngeen bëggul.
Lu ngeen bëggul.
Waaw.
Dëgg la.
Sëyu faj mer du dem.
Du dem moom.
Est-ce que xam nga ni boo divorcé ak nit te mu natt sa mbëggeel, xam ni moom nga bëgg, boo tasagul nii lay toogee, boo amagul jëkkër day toog tàllal tànk yi, bu déggee ñu ne sëy nga mu ne nii, mooy maa ngi xaar.
Mooy.
Maa ngi xaar.
Ok.
Parce que dafa am sëy yoo xam ni immédiatement ñéppay xam ni sëyu faj mer la, du dem.
Waaye c'est ça, di nga sëy ko bëggul 3 ans, 3 at.
Ginaar du gis kuy bojj di topp kuy taxani. Am na ñoo xam ni sëy bi nuy duggaat naqaral ki ñu tàqalikoo la tax, mais du cofeel.
Ah, loolu sa bopp ngay sonal rek.
Waaw.
Waaw.
Moo tax ay loxo bu la bàyyi loxo ngi taxaw, waxi dof yooyu. Loxo bu la bàyyi loxo ngi taxaw, na la loxo ba jublu.
Waaw.
Loxo bu ma bàyyi loxo bu ma nopp takk na ma, d'accord, waaye kiyaa sëyu faj mer du dem, parce que intention ba Yàlla taxul, mooy dinaa dugg ci sëy bi pour wan ko ni bàyyi nga ma, am naa ku la gën. Donc booy doog a débuté nag ay statut ngay déparé. Bu dee Fall la sant, nga bind ci Fall njaga yaaram, borom reeju neex ji, borom faset yi, Alaaji Moodu Fall, yaa baax, gar mi gararar bi ki miin bitim réew, toj diaspora bi, toj bitim réew, toj Sénégal, toj TFM.
Waaw.
Mana.
Waaw, yaay Fall nag.
Seetetetet, fekk du dëgg. Or que moom njuumte li mu def mooy bu mu takk mukk pour faj mer.
Waaw.
Kiyaa daal félicitation boo xoola baatu félicitation boo demee ba di ko dégg, na doon koo nopp lool. Boo demee bay dégg baatu félicitation, ñi ngi lay ndokkeel, ngay góor ak ngay jigéen, na doon koo xam ni leer na la ni yow da ngaa dof ci moom. Sëyu faj mer te kat buñ sëyee photo yu mariage bi la ñuy yónnee seen xarit bu xam seen jëkkër naan ko wan nga ko, gis na ko.
Pour mu def ko ko.
Waaw. Oui, ma wax ma loolu de, gis na Ablaye sama, gis na sama jëkkër ji, gis na ko.
Ah, loolu de coono la.
Xaaral ma yónnee la sama photo jëkkër ji bi muy ñëw ci kër gi, nga bi muy jógee voyage, gis nga vidéo bopp, gis nga ko bi ma koy jëlee aéroport, gis nga ko. Waaye waxuma loolu de, xool nga say vie, gis na ko. Ci ay coono ngay nekk.
Waaw.
Or que noboo ko, jaru ko. Bu la kenn dugal ci sëyu faj mer. Kiya koo tàqalikool jàppal ni Yàlla weddi seen diggante. Na dem seeti leneen, nga dem seeti leneen, yéen ñaar lu ci waay dajal muy sa wërsëg. Mais bul bàyyenteeg nit bëgg a profité am jëkkër pour wan ko ni man am naa jëkkër. Loxo bu la bàyyi loxo ngi taxaw, mais loxo yi baaxul, bul dugg. Donc bu ko bëggul nag du ko tardeel.
Léegi loolu l'islam lan la ci tontu?
L'islam lim ci tontu mooy ba Yàllay wax sëy mbëggee la tax ak yërmande, bu amul bu fa sëy am.
Waa oustaz, koo takk.
Ah.
Koo takk ci andi ko sa kër.
Waaw.
3 at.
Waaw.
Te yow leen na la ne bëggoo ko.
Waaw.
Léegi nee nga toog nga toog ba xam ne kii.
Loolu du ci dara, loolu du ci dara. Jigéen ñaa ngi sëy ci kër yi te seen yaay yi ñoo leen sëyloo ak ku ñu nobul, ñu ne fa di sëy. Sa doom bàjjen ak sa doomu ndijaay nga ne fa di sëy te noboo ko. Am na doomu ndijaay ak doomu bàjjen yu nobante, dëgg la. Weddiwu ma ko. Mais am na sëyu mbokk yu ñu lay forcer yoo xamante ne bii noboo ko.
Allo sax metti na.
Parce que famille bi dañ ni ñoom jóobeen moom waa njóobeen rek, njaayeen waa njaayeen rek, faaleen waa faaleen rek. Or que léegi sa xarit yi ñooy génn di waxtaan naan moom nobbul jëkkër, yow tam may wax nobbu kii, nobbul jëkkër ji, xoolal Ibrahima, xool yow kii dafa nopp Ibrahima, Ibrahima lay ba moom rek la bëgg. Barki dem bi ma ko nee gis naa Ibrahima ni ma xoolee ba ko ma dem ci Ibrahima.
Ah, dëgg dëgg metti na de.
Moo tax kiya man damay faral di wax ni tooñ nit ki dëgg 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 buñ ko dee wax mooy nga xañ ko bënëru àddinaam, xañ ko ki mu bëgg, may ko ku mu bëgg.
Billaay metti na de.
Jigéen soo koy mayee da nga koy laaj est-ce que bëgg nga kii? Dama lay may diw, may sa papa dama lay may diw. Sharia waxu ko, diine waxul loolu. May sa baay dama lay may diw, sharia waxul loolu. Danga ko naan dama am yéenay may la diw, yow nag yaay sëy, est-ce que bëgg nga?
Ah.
Waaw.
Kon ñu naan kon ku mësta sëy, say parents mën nañ laa maye nag.
Ay waxi dof la rek.
Ah oustaz, Sénégal tam bari nañ façon de.
Wax leen ñuy seetaan Midi Plus, fii la mbir yi di leere.
Waaw, fii lay leeree moom.
Fan lay xoyom xoyomee fu dul fii?
Fii rek, fii la tàngee.
Ah.
Fii la tàngee, fii la mburu bi tàngee.
Ñoo mën, ñoo ëpp doole.
Waaw.
Ñun la.
Waaw.
Yow tam.
Leer na, solo nga say sa nag.
Bu leen boycotté TFM de.
Waaw, non, yooyu amul.
Diine ju leer ji fii la. Sharia bu wér boo xam ne ci digg bi la ñuy jaar, néewuñu fi naan ay wala ay.
En tout cas.
Oustaz bii def émission yim dajale daa bari. Nan di tëla.
Waaw.
Xam li xew.
Waaw, xam li xew moom.
Di dund ci diapason bi. Moo tax yim lay wax da nga ciy teg sa bët.
Ah, day factuel moom, lu factuel rek.
Loolu oustaz bu nekkul nandite xamul li xew. Dafay ne naan la xewoon na mbeddi màkk.
Sawla.
Kiya kuy takk daal bul takk pour faj mer. Lépp lu waay di def na ci jublu yàlla.
Non.
Beneen question.
Jaajëf.